Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Salaamaaleykum yéen ñi baaxoo di seetaan seen télévision Ndiamé TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen bëggee, di nuyu képp koo xam ne maanaam mu ngi seetaan, rawat na ñu nekk Sénégal ak ñu nekk bitim réew ak foo mën a bokk rek, que ce soit nga nekk musulman wala nga nekk chrétien, ñu ngi lay bëggee, di leen siyaare, di leen nuyu. Waaye itam di nuyu suñu xalif général des Mourides, Cheikh Mountakha Bachir Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ak wér. Di nuyu tamit suñu xalif Cheikh El Hadji Keba Cissé, di xalif Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, di ànd ak wér tamit. Waaye di nuyu tamit képp koo xam ne yaa ngi bokk ëxlu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waaw, tey comme ni nga koy defee saa su nekk ak jamono yu nekk, muy seen émission invité du jour, ñu dalal si kenn si mbokku taalibe yi, kenn tamit si góor Yàlla yi, kenn si taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, muy Baye Barke Gueye. Barke Gueye, dañ lay bàyyi nga nuyu waa téléspectateur Ndiamé TV ginnaaw bi ñu la nuyu ba pare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mamadou Ly, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu bu wér sëñ Aliou Cissé. Waaw, di rafetlu bu wér a wér a wér émission bi. Waaw, ñu ngi jël suñu nuyoo di ko teg suñu loxo sang, suñu bunt si di suñu bunt si Yàlla, Cheikh Famara Camara, di sàkku mu wasaare ko ci mboolem sang bu ne ci ëttu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Waaw, ñu ngi siyaar di màggal bu baax a baax a baax. Bisimilah.
Ak saa ñu ngi lay fay bu baax, di la bëggee. Ak saa balaa ñuy jàll, Baye Barka, comme émission bi dafa laaj benn thème boo xam ne day wax ci Cheikh Ibra, waaye tamit dafa laaj tamit trois points, muy histoire de Cheikh Ibra Fall et l'objectif de sa quête de guide religieux, maanaam jaar-jaaru Cheikh Ibra, waaye lu waral maanaam moom mu toog ba yëg ne war na mën a am maanaam guide religieux, maanaam sëriñ bu ko yóbbu si Yàlla. Loolu mu nekk premier point. Deuxième point bi muy lu tax maanaam Baye Fall nit ñi qualifié leen comme ñoo xam ni amatuñ valeur ci société bi. Loolu moo lan moo waral loolu, muy troisième point bi, muy deuxième point autant pour moi. Troisième point bi muy maanaam jàngale Cheikh Ibra ak jàngaleem lu si mat ay cinq wala bu ëppee cinq sax, ndaxte jàngale Cheikh Ibra yaakaar naa du doy. Loolu moo nekk thème bi. Waaye balaa ñu jàll, Baye Barka, dañuy bàyyi nga présenté wu, waaye ñu xam kan mooy Barka Gueye, fan la juddoo, lan mooy cosaanam ak parcours scolaire am jusqu'à ce que mu nekk ay yàlla yàlla.
Ak saa, waaw, ñu ngi bëggee bu baax a baax a baax, di wax ni thème bi ni ñu koy déroulé nii am na solo lool. Waaw, Baye Barka Gueye benn ndongo bu xeebu la, bu gane àddina Dakar, Sénégal, def jeunesse am Nord Foire. Jàng na comme ndaw yëpp ba am bac scientifique en 2010. Par la suite, ba mu amee bac scientifique, jot na def classe préparatoire maths, physique, sciences de l'ingénieur 2 ans, ESMT et Sigelec. Waaw, ba mu defee 2 ans yi nag, après ci la jeggali jàngam France ba 2015. Après, par la suite, ci la génnee ingénieur généraliste. Waaw, spécialité télécommunication. Waaw, si tënk loolu la. Leer gi ñu ngi koy jot 2011. Waaw, 2011 ba ñu amee woon bac, après instant bi ñuy nekk si classe prépa, ci lañ nekkoon ak benn jëmm ju baax nga xam ni suñu sang la, suñu lépp, mu tudd Cheikh Wende Dieng. Waaw, moom moo ñu rukk ci Yàlla. Waaw, dañoo musoon toog ñun ak ibaadu yi, suñu collègues yi ñu bokkoon classe, saa bu tisbaar jotee dañ doon dem si ginnaaw noonu di julli, comme nu ko bon musulman yëpp di defee. À chaque fois nag bu ñu daan julli ba pare, tout ça, dañ daan waxtaan ci Yàlla. Waaw, maay fàttaliku nag li ma gënoon attiré si ay kàddoom. Bés dañoo musoon a waxtaan ak ibaadu yi fa nekkoon, tout ça, am benn ibaadu bu waxoon ni waa Touba dañuy bokkaale, parce que seen sëriñ yi, seen xabru yi, si biir jumaa bi lañ ko denc. Xam ñun ñëpp xam nañ ni Touba, sëñ Touba si biir jumaa lañ ko denc, te dañ ko war a denc si almeer yi. Après mu waxtaan ak ñoom si xel mu sell, xamal ma ni ñoom li ñuy wax noonu dëgg la, ñoom si tool si charia lañ toog, moo tax ñu gis ni waa Touba dañuy bokkaale, waaye sëñ Bamba ci axiixa la toogoon. Baat boobu ne woon baat boo xam ne daf ma laaloon, parce que bu axiixa maa ngi ko doon soog a dégg, te man charia rek laa xamoon, julleeg woor ak natt asak. Affaire bi defoon ma kumpa nag. Après mu rukk ma, rukk ma, rukk ma, xamal ma ni xam-xam Ñaari wàccuwaay la, comme ni ko sëñ bi waxee si Masalik: alxilmu innamal hulama yan xasim li zahirin wa batinin siran kutin. En français, la science se divise selon les savants en deux parties, une partie ésotérique et une partie exotérique. La partie ésotérique représente l'action des hommes, l'exotérique représente les états d'âme. Après sëñ Bamba dafa ni ñaari xam-xam la: xam-xam bi nga xam ni mooy action am yi, mooy tolluwaayu charia, beneen xam-xam bi mooy tolluwaayu aqiiqa. Après nag ci laa gën a comprendre. Après par la suite nag, li ma gën a poussé ma dem sóobu ji te xam ni lii mënul ñàkk si dundu doomu aadama, mooy sëñ Bamba dafa ne c'est celui qui applique le fiqh si Masalikul Jinaan, préambule Masalikul Jinaan, celui qui applique le fiqh et fait fi du soufisme, mooy maanaam beneen xam-xam bi, est un véritable fripon. Ba pare mu teg si: il faut le savoir, celui qui fait l'inverse est un zindiq. Loolu si tënk mooy ku am xam-xamu sharia te xam-xamu aqiiqa, xam-xamu soufisme newul ci yow, lamboo woo ko, sëñ Bamba nee na tu es un véritable fripon. Te ñun ñëpp ay jàng nañ. Ku dem fripon nga xool Google di nga xam mooy lu muy doon. Ba pare mu ne il faut le savoir, maanaam dof nga bii foo xamal loolu. Léegi nag loolu moo ma dugaloon fu sori. Ma liir ko rek, lendemain ba ma ñëwee ci moom rek, man ma ne ko liir naa Masaalikul Jinaan. Li ma déggee si sëñ Touba lu mu wax si Masaalikul Jinaan mooy xam-xam bi ku ko amul yéeféer nga, kon man yéeféer laa, dimbali ma. Loolu nag moo sababoon mu dem yóbbu ma si sang bu tedd bi, Cheikh Famara. Après ci lañ soobu daal yoon bi.
Waaw, si nga sóobu si yoon bi comme Cheikh Famara, ñu ngi koy nuyuwaale de passage, moom suñu xarit la, suñu wëlëre la, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaye gis nañ ne tamit leer gi ku ko laal ku nekk rek, maanaam coow dina jóg fu nekk, ñii dañ la fàdd, ñii dañ la bàyyi. Yow noo dundee circonstances yooyu?
Akasa amul sikk. Waaw, metti woon na, metti woon na lool. Waaw, saay ratan metti woon na lool, mais luñ la tuumaal lu mu metti metti metti, yow dëgg gi nga nekk day refroidir sa kër ba yow dara du la yëngal. Maanaam tuuma yi ci biti lay metti nii rek, waaye yow paix intérieure de l'âme ngay am. Moo tax moo waral ni dégg nañ ci lu ne, amul luñ ci déggut. Waaye dañuy jàpp rek xam ni maanaam ñun ñoo mujjee jot ci leer bi, ñi ko njëkkoon jot ñëpp amul lu ñu déggut. Ndéem yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg na lu nekk, ñu rëppatal ko, amul lu ñu ko tegut, mu jógee Màkka daw ba Medina gàddaay. Rawatina ñun ñi nga xam ne ay jëmm yu xeebu lañ. Sëñ Bamba amul lu mu déggut. Sëñ Bamba borom diine bu bees bi. Maam Cheikh Fall mii nga xam ni moo waral thème bi nee na Baye Fall yi di ngeen dégg lu nekk, lu dul Ibra Fall wasit na biig dégg naa ko. Te li waral loolu mooy daa amoon doom bu mu jur, doom bi juddu nekk moor nii, gars yi xeex gi ñu ko doon xeexal, ñu tuumaal ko ne daa rey doomam. Doom ji suuloon nañ ko sax, dañ kaa mujjee exhumé, defal ko autopsie. Après par la suite ci lañ xam ni loolu ay tuuma la woon. Ci la dajale Baye Fall yëpp ne di ngeen dégg lu nekk, lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko. Te dañ kaa waxul ndaxte góor di wasin, bu fekkoon ni góor day wasin dinaa ko dégg. Donc bu ñu amee, bu ñu tuumaale nu mu ñu metti metti metti, bu ñu tegee suñu bët si maanaam jëmm yu tedd yooyu rek, at Cheikh Moussa Cissé ñaame borom daaru mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, nga xam ne dégg na lu nekk rek. Lu ñu waay mën a wax, dañuy xam ne sa tolluwaay la rek, da ngaa amul xam-xam. Waaw, danañ la tàllal dëggub Yàlla gi, waaye tamit danañ la ñaanal, xam ni xaka saayakun sa tolluwaay la daal. Duñ la wax dara, dañ lay bàyyi tamit nga gën ñoo tuumaal ngir maanaam lëndëm bi ne si yow dañ. Buñ la nee bu ñu tuumaal, lëndëm gi ne si yow du dañ, waaye dañ lay bàyyi nga gën ñoo tuumaal ngir lëndëm gi ne si yow dañ. Amaana nag bu dañee dañ nag, waaw, Yàlla bu defee tawfeex di nga mën sóobu. Donc dégg nañ si lu nekk, waaye dëggal rek, dëgg moom yombut. Waaw.
Ba nga demee ba jot leer gi, maanaam naka nga ko doon saaree? Ndaxte des fois da nga toog ci benn grand place, nga ñëw ne Yàlla dañ koy gis, fekk koo xam ne jàng na téere ba téere mat, muñ taxaw ne nga taxaw ne ko Yàlla da nga koy gis, moom mu ne Yàlla di nga ko gis. Tu vois, naka nga doon jàllale message Ndiamé bu ba xam ni am dana am ñenn ñoo xam ne seen mbokk talib dinañ nangu li ngay wax?
Hakasa, waaw, bañ ko jotee de moom, ñu jot a saafonteel ñëpp, jéem nañ waslu àq suñu digganteeg ñoom ngir xamal leen ni xam-xam bi ku mu tàbbiwut ci yow ne la biir ni yaa woote woo sa bopp sëñ Touba, waaye bokkoo si njabootu sëñ Touba. Ngir sëñ Touba dafa ñëw ne ku fi njàngum téere indi, jëlal téere yi nga dem, waaye kuy sama yite di sa yite mi àgg ci Yàlla borom jaam yi, ñëwal ñu dem. Te sëñ Touba muridullaahi la woote, te muridullaahi boobu nam ma àgg ci Yàlla balaa muy am faaw nga xam xam-xam bi. Donc ku ñu saafoonteel, ñu xam laa bañ laa xam, danañ fexe ba ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu bunt Ñu wàccee la loolu. Waaw, kooku moom waslu nañ si àq bu baax a baax a baax. Jéem nañ ko it, suñu mbokk tijaan yi it tamit si kéem suñu kàttan jéem nañ. Suñu mbokk ibaadu yi tamit suñu kéem suñu kàttan jéem nañ. Suñu mbokk deret yi tamit jéem nañ. Donc waslu nañ si àq. Waaw, waslu nañ si àq parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dañ ko wax balix naa rek, jottaleel.
Jottaleel quoi.
Kii nangoo ku dul nangu, yow du ci dara, waaye man Yàlla la. Donc ñun si balix naa boobu rek lañ toog di ñuy jottali. Waaw, jéem koo jottali nag nu mu gën a rafetee. Waaw, loolu.
Waaw, maanaam yow da nga ñëw fekk say parents nekk ay musulmans. Voilà, yow nga ñëw tamit jël beneen yoon, comme si que ne yow maanaam say parents wala ñenn ñoo xam ne sax gis nga leen lu ñuy wax wala ñu jàllale si dina ji, maanaam doyu la ba nga dem uti leneen loo xam ne maanaam dafay laaj ndolal li nga uti woon noonu, maanaam lan la? Parce que dama dégg si Yàlla ñuy wax naan laa ilaaha illa, koo xamul ku ne eggoo si Yàlla, tu vois, ku amul laa ilaaha illa ku ne amoo Yàlla, ku xamul si kay laa ilaaha illa ku ne yow Yàlla xamula wala yooyu tamit, maanaam Yàlla bool la si jàmm mi. Donc lan moo waraloon déplacement yi nga xam ne dem nag ba jël leer gi, n'est-ce pas? Xam ne yow fa nga toogoon nekkul dëgg, léegi ba nga jël leer gi dëgg dëgg dëgg, lan nga yëg sa bopp?
Waaw, ba ma jëlee leer gi dëgg dëgg dëgg, yëg naa sama bopp loo xam ne musuma ko yëg ba ma ganee woon àddina ba ma koy jot. Ni maanaam nit ku tàngoon laa. Waaw, Yàlla noonu la ma bind. Nit ku tàngoon naka tàngoon laa woon lool, wax dëgg Yàlla, ñi ma fool saa ratan sax xam nañ ko. Waaw, waaye jël naa leer gi, dem ba nit daf may def lu nekk nekk nekk, mais du ma ko dencal dara, ndaxte leer gi ku ko jël te muy dëgg si yow, yow maanaam doo gisati nit yi, yow Yàlla ngay gis si ñoom. Donc nit bu janoog yow, jëflanteeg yow jëflante boo xam ne dafa safaanu, yow gisoo ko, Yàlla ngay gis. Su ko defee da ngay nangul Yàlla ci melo boobu mu la feeñee, jëflanteeg yow jëflante yu doy waar. Waaw, yow lu baax moo ne ci yow, nga delloo ko lu baax. Waaw, loolu moo ñu dimbali. Beneen question bi tamit, bañ jëlee leer bi tamit, waaw, dem nañ suñuy mbokk ñu leeral leen ko. Waaw, leeral leen ko. Waaw, jafewutoon tamit, leeral nañ leen, leeral nañ ko ni maanaam man si yoonu murit laa juddu, si yoonu murit laa juddu. Waaw, sam papa, Yàlla na Yàlla guddal ay fanam. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Taalibe sëñ Bamba la, Xaadim la tudd sax, sëñ Touba lañ ko tuddee. Taalibe sëñ Mourtala Mbacke la woon. Sëñ Mourtala Mbacke bi nga xam ni doomu sëñ Touba la, wala réewum la woon. Waaw, sëñ Mourtala Mbacke mus naa sol ay dàllam sax, sam papa ba muy nekk Louga, taal otom ñëw ba fu muy liggéeyee, gane si ko, yendoog moom, pour walla ni nu mu jaxasoowee at nu mu jaxasoo woon at moom. Donc ba ma jëlee leer bi, dama ñëw expliquer ko, waxtaan ak moom, xamal ko ni leer bii moom la sëñ Bamba woote woon. Maanaam sëñ Bamba wootewul woon lenn lu dul xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla borom jaam yi. Te xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla borom jaam bi, balaa mi mën a tàbbi ci nit, faaw mu xam Yàlla. Loolu moo dox diggante sëriñ ak taalibe. Loolu nag, yëg gi ma yëg ni sëñ Bamba moo ñu moom, yëg gi ma yëg ni taalibe sëñ Bamba laa, te dama gis ni sëñ Bamba nee na lii ku mu ñàkk si jaam munoo texe. Loolu laa yëg, ma waxtaan ak sëñ Wende Dieng, mu yëgal ma ko bu wér. Looloo waral ma sol samay daal dem jébalu si Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ngir mu xamal ma xam-xam boobu. Bu ma ko déggoon feneen, du ma dem fenn, dinaa yem si Mbàkke Mbàkke gi wala si Faaleen bi wala feneen. Waaye si Cheikh Moussa laa ko dégg, ma waral ma sol samay dàll dem. Waaw, ndaxte Cheikh Moussa la mu woote arfan bil arfin, moom la sëñ Touba woote, doomu leeru sëñ Bamba la. Ndaxte moom taalibe sëñ Bamba la, papaam cheikhu sëñ Bamba la. Donc bu ma déggee ni lu mu wax méngoog naag lu sëñ Touba woote, dama fay dem. Deret du ma tënk, askan du ma tënk, dara du ma tënk, ndaxte sëñ Bamba wootewut loolu.
Donc
Daaw dajale doomam yëpp laataa mi dem si géej bi ne juruma kenn, kenn juruma. Fii lu fi nekk jaayante moo koy maye. Sëñ Fallou ca la jaayee njureelam jëndee taalibeem. Ñoom sëñ Saliou, ñoom ñëpp dañoo jaay seen njureel jëndee ko taalibe. Waaye bu ñu jaayul woon seen njureel jëndee ko taalibe, lu ñu am nii duñ ko am. Donc sëñ Bamba xam-xam la woote. Kon ku koy topp ci xam-xam ak saayakun nga koy toppee. Looloo waral ma dem jébbalu ci Cheikh Moussa.
Waaw, ñu tegagum foofu suñu baaram, ndaxte bu ñu ne xam-xam la woote, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, maanaam xam Yàlla, gis Yàlla, yegg si Yàlla. Bu ñu ne xam Yàlla, lan mooy xam Yàlla, Baye Barka, en tant que talibé Cheikh Moussa Cissé?
Hakasa, Waaw, Cheikh Moussa dafa ne damay xamle Yàlla si turam, si jëmmam, si meloom ak ci maqaama. Donc bu ñu nee xam Yàlla, mooy xam Yàlla ci turam, mooy ismulaay azam, nga xam ko bu wér. Xam Yàlla si jëmmam, ndaxte Yàlla dafa ne huwal awalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu. Je suis l'apparent, je suis le caché, je suis le premier, je suis le dernier. Ak ça donc da nga war a ràññee Yàlla ci lépp loo gis. Moo xam moo njëkk, moo xam moo mujj, moo xam moo feeñ, moo xam moo nëbbu. Ràññee Yàlla nag ci melo bi. Lépp loo gis melo Yàlla la. Ak ça parce que dafa ne walillaahi mashrib wal maghrib fa ayna maa tuwalu fa sama wajhillah. Man Yàlla maa moom penku, maa moom sow, fépp foo tourné sa xar kanam man ngay janol. Fa sama wajhillah. Ak ça donc dañoo war a ràññee Yàlla si meloom, ràññee ko tamit ci maqaamam bu wér a wér a wér a wér.
Léegi si ban tur la ñuy xamee Yàlla?
Ak ça si laa ilaha illa allahu la ñuy xamee Yàlla.
Waaw, pour ku lay déglu, ndaxte am na ñoo xam ne lay déglu parce que dañ naan Yàlla am na 100 tur, 99 yi ñoom ñoo feeñ. Léegi am na bu si nëbbu. Léegi kon bu ñu ñoom ñëpp bu ñuy wax ay yoo xam ne nii ay ñu ngi si biir 99 yi, n'est-ce pas, di joxe tur Yàlla yooyu yëpp, mais ñu ne benn nëbbu mi na. Léegi si biir 99 yooyu ñu ne laa ilaha illa si la ñu xamee Yàlla. Tu vois donc.
Waaw, boo xoolee bu baax 99 nom de Dieu yi, boo ko càmbaree bu baax a baax a baax, du ay nom de Dieu, ay melo Yàlla la. Parce que bu ñu nee Almalik.
Pourtant ñu ngi leen koy tuddee, ñu ngi naan Almalik.
Waaw, Almalik.
Xam nga actuellement bu ñu ñëwee, bu ñu nee Baye Barka ne Mamadou Ly wala ñu ne Aliou.
Waaw.
Tu vois donc seen tur lañ leen jox.
Tigi.
Ñoom ñooñu. Donc lu tax kon donc ñu yow nga ne yooyu ay melo lañ?
Ay melo la parce que boo xoolee traduction bi, bu ñu nee xuwal awalu, je suis le premier. Loolu ay adjectif la. Xuwal baatinu, man maa nëbbu. Xuwal saayiru, maa feeñ. Loolu boo xoolee ay melo la. Mooy mel ni ma ne Mamadou Ly ku baax ki, Mamadou Ly ku taaru ki, Mamadou Ly ku mun def émission, taaru, baax. Loolu at sa tur bokkut, sa tur Mamadou Ly la. Donc boo xoolee bu baax 1 ba 99, 99e bi mooy le patient. Loolu boo xoolee ay melo la. Donc mais centième turu Yàlla bi képp mooy turam. Waaw, te Yàlla wax na ko, dafa ne laa ilaaha illallaah kàllaami mooy sama kàddu, wa anaa xuwa, te maa di moom. Kon laa ilaaha illallaah boobu ku ko téye damuy dëgg, nga xam secret bu mu làmbool, di nga xam dëggi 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 ismulaahi azam miy turu Yàlla. Waaw.
Pourtant laa ilaaha illallaah boobu boo demee sa jàkkee ñi ngi koy wax. Église yi ñu ngi naan alléluia.
Amul sikk.
Donc quelle est la différence entre ñun entre kon donc lan mooy différence? Parce que ku koy wax saa su nekk di nga tudd nga ne ko xamoo ko, te dafa ñëw juddu fekk papam du julli, mu ñëw taxaw tamit ashhadu an laa ilaaha illallah. Donc quelle est la différence?
Ak sa amul sikk. Xam nga laa ilaaha illallah dafa yaatu. Bu ma jëlee misaal bu ndaw rek, xam nga Sénégal ñëpp a ngi wax milliard, waaye ñi am milliard ñu néew la. Man saa su ne dinaa wax milliard, xam naa turu milliard nii, mais est-ce que daj naa jëmmi milliard? Dajuma ko comme nu ko Youssou Ndour dajee, dajuma ko comme nu ko Ahmed Amar neem si Yàlla si dajee. Donc jaami ñu ngi tudd laa ilaaha illallah rek, waaye xamuñ ko. Parce que koo ne laa ilaaha illallah mooy lan, dalee ne amul benn buur lu dul Yàlla. Te baatu buur mooy baatu mulku. Baatu mulku amul ci laa ilaaha illallah. Waxuñu laa ilaa mulku illallah, laa ilaaha illaa allahu lañ wax. Laa dara, ilaaha nekku fi, illaa lu dul allahu Yàlla. Jaami nag dañ koy tudd nii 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 te dajuñu jëmm ji. Ñoo ngi koy seede tamit bu wér, ashhadu an laa ilaaha illallah, te dajuñu jëmm ji. Ashhadu an laa ilaaha illallah, maa ngi seede ni laa ilaaha illallah dara neew fi lu dul Yàlla. Te boo leen nee gis Yàlla ñu weddi ko. Kon laa ilaaha illallah boobu wérut si ñoom. Moo tax laa ilaaha illallah daa am boo xam ne dafa am courant, am laa ilaaha illallah boo xam ne tamit amut courant. Ni maanaam fii lu Sénégal yi am boo xam ne daa am courant, am boo xam ne amut courant.
Loolu.
Hakasa laa ilaaha illallah bi nga xam ne amul courant mooy laa ilaaha illallah bi nga xam ne jaam a ngi koy tudd te dajul Yàlla. Parce que laa ilaaha illallah mooy dara new fi lu dul Yàlla. Donc boo waxee ni dara new fi lu dul Yàlla te munoo seede ni munoo seede nekkub Yàlla gi si tur, si jëmm, si melo, si maqaama, si lépp loo gis, sa laa ilaaha illallah boobu amul courant. Te sa laa ilaaha illallah boobu boo deful nangu moo lay moolu tàbbal la safara, parce que yaa ngi seede loo xam ne leeru la. Laa ilaaha illallah bi nga xam ne nag dafa am courant nag mooy ki nga xam ne mu ngi koy tudd te daj na jëmm ji. Mooy ki nga xam ne mu ngi koy tudd dajul jëmm ji, mu yëg ni daa war a daj jëmm ji, mu dem wuti ji ku ko tane mu dimbali ko si. Parce que apprenti menuisier bi bu demee jébbalu si chef atelier menuiserie bi, du pour jëmmam, du pour askanam, du pour daram, waaye xam-xam gi ne ci moom ngir mu mën a daaj table, mën a daaj armoire, Mun a daaj lal. Looloo waral mu jébbalu ci moom.
Moussa laal jëm baaraam, ban jaamu Yàlla la si jaamu Yàlla yi?
Ak sa jaamu Yàlla boobu du leen lu dul gis Yàlla ci lépp. Xam nga, Yàlla balaa nga koy mën a jaamu, faaw nga gis ko. Munoo liggéeyal patron boo xam ne gisoo ko. Ak sa.
Kon du la fay quoi.
Waaw, du la fay de. Munoo liggéeyal patron boo xam ne gisoo ko. Donc buntu jaamu Yàlla bi njëkk mooy gis Yàlla. Boo gisee Yàlla ci lépp, di nga ko mën a jaamu. Melo bu mu la feeñ xakasaaye, kon di nga xam noo mën a jëflanteeg moom ba am ngërëmam. Cheikh Moussa loolu la wax. Te loolu nag, balaa muy mën am, faaw nga xam Yàlla d'abord. Moo tax mu ne ku ma xamal Yàlla xakasa, après di nga mën a jaamu Yàlla. Mais xam Yàlla boobu mooy porte numéro 1 bi. Mooy mel ni dissertation philosophie rek. Gis nga, loo bind bind bind, loo disserté disserté disserté, bind cinq pages, boo ratee hors sujet bi rek, boo cadré wul si sujet bi rek, munoo fexe ba am moyenne. Donc waaye moyenne bi mooy xam Yàlla, mooy gis Yàlla, mooy àgg ci Yàlla. Su ko defee nag, loolu bu teewee njëkk nag, di nga mën a jaamu Yàlla ci fépp. Parce que Yàlla génnuñu de. Lépp loo janool moo ngi fa, moo fa ne mës bu wér. Ndaxte nee na lépp loo gis man la, loo gisul man la, lépp lu njëkk man la, lépp lu mujj man la. Donc nag si melo yooyu nga koy gisee, di ko saafontee ci chaque instant de ta vie, fa nga koy jaamoo bu wér. Te loolu buntu bu njëkk bi mooy gis Yàlla. Haka saa Cheikh Moussa nag, li tax mu wax julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, aj màkk du jaamu Yàlla, loolu dëgg la bu wér. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na si saxaaba yi jaamu Yàlla, te julli, woor, natt asaka, dem màkk, tolluwaay yooyu yëpp benn wàccu si woon. Suñu yaay Xadija bii nga xam ne moo njëkk a dugg si diiney Islam, kenn sikki saakawul àjjanam. Te ba muy génn àddina saay ratan, yonent bi reñaanagul jële ji julli ak woor ak natt asaka. Kon nan la doon jaamoo Yàlla? Yonent bi da leen doon ne kuunu wa laa ilaaha illallah ilaykum, ñëw leen, woo naa leen si baatu laa ilaaha illallah, ku ko xam texe. Loolu la doon woote. Soob jaam yi bu wér si diiney Islam. Ba aaya boobu di ko ne inda diine indallaahi Islam wàcc, laataa julleeg woor ak natt asaka di wàcc.
Donc suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.